Li nag jàmm ci lii ni kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Campagne élection présidentielle dooragul ci réew bu Sénégal, waaye daanaka waaye politique yi moom door nañ ko bu yàgg-yàgg. Li koy mandargal dëgg-dëgg mooy kaddu yi dox ci diggante waaye politique yi, kaddu yi ñagas a ñagas ak i tout tànk yoo xam ne ñu ngi leen boom bés bu Yàlla sàkk. Kaddu ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, rapport Amnesty International. Yéen kay bi ne lii bokk na ci li mandargal dëgg-dëgg ne waaye politique yi door nañu seen campagne ngir waajal élection présidentielle yu 2019. Tey ji yéen kay bi ne réew mu Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne moo ci am dëgg-dëgg du càggen ne doomu Sénégal yi ñooy faatante, waaye faatu yi nga xam ne mi ngi fiy faral di am dëgg-dëgg dafa am sax loo xam ne dañ koy faral di njort ne dëgg-dëgg ndax du ay sacrifice, maanaam ay xërëm dëgg-dëgg moo ko tax a jóg wala déet. Li koy firnde, Rewmi Quotidien, barki Dembo Ndiaye ca diwaan bu Touba, tout tànk bu toll ci 8 at dong la ñu fàtte. Beneen xale bu jigéen boo xam ne moom itam ci diwaan bu Ndakaaru la ñu yegg ci kom ba noppi daal di koy fàtte. Li lépp yéen cabinet tax na dëgg-dëgg donte ne kilifa yi ñu ngi koy wéy di ko ŋàññi bés bu Yàlla sàkk, waaye ba tey mi ngi wéy di am te bu ñu mooy Assane Samb ne day gën a yokk. Moo tax it moom Assane Samb ci Rewmi Quotidien langue politique dëgg-dëgg lañ fi nemee ko fan yi jéggi na dayoo. Leneen loo xam ne li moom itam ba tey mi ngi wéy di jur coow ci réewu Sénégal mooy kat di ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye yëkkati, moom ministre de l'Intérieur. Walf Quotidien ne dëgg-dëgg nag dafa tarxiis si ay kàddoom. Yéen cabinet bu ñu xool kay dëgg-dëgg xolam moo ko tooñ, doore ko ca ma jeng xëri jeng ba ci Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'Intérieur. Walf Quotidien am na ministre de l'Intérieur yoo xam ne ci réewu Sénégal daanaka dañoo mandu woon, noppi woon lool, waaye ca genn wàll gati am na ay ministre de l'Intérieur yoo xam ne ñoom daanaka rek dañoo woddoo seen lamine. Kii gën a woddoo laminam jamono ji yéen cabinet mooy ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ndax kaddu yi mu yëkkat dëgg-dëgg mooy mandargal ne Aly Ngouille Ndiaye du ab républicain. Moo tax it opposition bu Sénégal di sàkko ci nu mu gën a gaawee président Macky Sall teg ci ndombal tànkam ba noppi daal di koy génne ci fonction publique. Opposition bu Sénégal, accord yi dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie ci wàllu gaz bi danañu taxaw ngir daal di wax Conseil constitutionnel, ngir Conseil constitutionnel indi ci ay leeral dëgg-dëgg. Kaddu yi Mamadou Lamine Diallo, njiital Tekki, économiste, ci Rewmi Quotidien. Lu jëm ci wàllu accord yooyu le président Macky Sall da koy nëbbu, moo tax it leeralu ci dara. Cheikh Bamba Dièye tamit lu jëm ci Conseil économique, social, environnemental ba ci Haut Conseil des collectivités territoriales, bés bu nekkoon président de la République du Sénégal banqaas yooyu yëpp da ko fii jëlee wuutale ko ab Institut national d'études stratégiques, gannaaw ba mu jàppee ne banqaas yooyu yëpp président Macky Sall da koo taxawal rek ngir way politique am yi àndoon nag moom mu am fu mu leen teg. Professeur El Hadji Issa Sall di njiital parti PUR ci ni cabinet Sénégal kay daanaka fi ñu toll ni woppi màggal daanaka ci yaram wi fépp foofu laal rek day métti. Jafe-jafe yu métti yi nga xam ne ñi nekkee ci diwaan yi, rawat na maire yi, ñu ngi koy jànkonteel. Mu tax ni ki démb las yéeni kay ne président Macky Sall ci boom daal dinay taxawal ab Conseil supérieur bu collectivité locale ngir fexe ba ñi nga xam ñoo nekkee ci diwaan yi ñu gën a yaatal ressources yi ngir ñu mën a yegg ci ñoom, ngir ñu gën a mën a amal seen liggéey dëgg-dëgg. Yéeni kay bi ni bu ñu xool nag président Macky Sall donte def na li ni mel, waaye mu ngay wéy di dànkaafu ak may gëtt ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo nekkee ci diwaan ji ci anam bi nga xam ne bi ñu ngi koy yore ressources yi nga xam ne yi dañ leen koy jox. Mu taxit ji ni cabinet président Macky Sall mu ngay wéy di wàllu collectivité locale yi. Moom président Macky Sall ñu ko war a wàllu dëgg-dëgg nañu ko wàllu ci ni mu nar a xëccoog dëgg-dëgg maître Abdoulaye Wade réew mi. Observateur ni moom président Macky Sall kay fi ñu toll nii toll na ci jamono ji nga xam ne ji ci la maître Abdoulaye Wade tolloon ci atum 2012, ndax fi ñu toll nii tamit dana jëfandikoo l'armée bi ni ko Abdou Diouf jëfandikoo woon ay jamono wala déet. Yéeni kabil ak lu ci mën di dollu ne président Macky Sall fi ñu toll nii réew mi ñu bëri bëri ñu ngi koy ŋàññ. Ci ñu koy ŋàññ bokk na ci Idrissa Seck, njiital parti réew mi. Moom Idrissa Seck ci boppam, Le Quotidien ay conseil départementaux ci boppam ñu ngi koy joxoñ baraamu tuuma ci lu jëm ci li nga xam ne moom mooy wàllum géej géej ni ñu ko caxat-caxatee ca diwaan bu Kayar. Conseil départementaux yooyu li ne lu jig njàkk njiital parti Rewmi Idrissa Seck ci boppam mooy njàkk, ndax ñi moom ci boppam moo ko waral. Kaddu ni mel Jatara bokk ci parti Rewmi ne day porter plainte conseil départementaux yooyu li nga xam ne yëkkati nañ kaddu yi ni mel, ndax kaddu yooyu da koo jàppee wàllu diffamation. Direct Info ne président Macky Sall kay fi ñu toll nii daanaka buy xool tamit digg di ci ñi nga xam ne mën nañ ko indil ay galgal wala sax xëccoo moom ëllëg réew mi mooy ñoo xam ne ñi ngi bokk ak moom parti APR. Yéen cabinet ci ñooñu lay bokk na ci Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ba ci Makhtar Cissé. Yéen cabinet ministre yi ànd ak président Macky Sall daanaka waxuñu dëgg-dëgg seen ambition si réew mi, ndax nekk na ñoo xam ne ñii dara ñoru leen lu may jiite réew mi ni ko président Macky Sall jiite. Rax ci dolti Réew mi Quotidien ca diwaan bu Njàmbur moom bu ñu xool dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy adversaire wu APR dëgg-dëgg mooy waa APR, ndax ñoom seen bopp ñooy xëccoo, kenn raxu leen ci diggante ministre maire Moustapha Diop ak directeur national des domaines di Mamadou Mamour Diallo.
Anki di kay ne jëf ji ni mel kay daanaka mësuñu koo gis ci réew bu Sénégal, rat na ci diwaan bu Touba boobu la. Kii di Mamadou Mbacké Fall nekk sous-préfet bu Ndam ci yéen cabinet gulete tout tànk yi ak niñ leen fàtte ni leen singalee mu koy gis. Yéen cabinet du ci diwaan bu Touba donc kay, ndax ci diwaan bu Ndakaaru, Thiès, Ziguinchor ba ci diwaan bu Njaaréem tamit, tout tànk yi daanaka ñoom ci seen bopp la ñu singale, di leen napp ak di leen fàtte. Libération yi ni kay ne lu jëm ci li nga xam ne moom mooy fraude yi amoon ci wàllu bac bi, ba daanaka ñu bëri ci ñi ko doon def, ñi ñu teg leen loxo, ñi ñu daal leen acc, ñi ñu daal di nangu seen li jas. Kii di professeur Abdoulaye Ndour nekk professeur, macha Allah, ci kanam attekat bi ñu ko taxawaloon, dëgg-dëgg nag wane na ne ay njuuj njaaj dëgg-dëgg la daa amal, rawatina lu jëm ci épreuve yi nga xam ni ñi ngi ko doon jaay candidat yi nga xam ni dañ doon def wàllu bac. Proviseur bu lycée bu kawoon yéen cabinet moom ci boppam dëggal na ne da doon jaay ay épreuve ay candidat bac ci diggante 40 000 francs ba ci 50 000 francs. Yéen cabinet dëgg-dëgg kay lu jëm ci wàllu épreuve ñeel bac bi dañu ko doon waxaale.